Bismillah. Téere bii di Ar-Risaala ba tey njàng mu yàgg mañ ko jàngoon rek moo ci nekk ba tey, waaye nag bokki taalibe yi téere yu bare bari dañ ko doon jéem a teqale waxi wolof ya ak baati arab ya, ba nga xam ne boo koy déglu ci rajo yeeg jotlikukaay yi da ngay dégg rek léeg-léeg waxi wolof kese mu mel ne dañ koo téemoon di ko jàng di ko firi ci wolof bàyyi arab bi, te fekk na ñenn ci bokki taalibe yi rek ñoo ci doon liggéey jël rek wax ji ci wolof kese kese. Téere yi ngay dégg yépp noonu lu mel, amu ci benn buñ téemoon di ko firi ci wolof rek noonu. Bokki taalibe yi rek ñoo def teqale boobu, jël rek wax ji ci wolof bàyyi baati arab yeeg nañ ko firee woon benn benn. Ar-Risaale bi nga xam ne dañ cee bind datub 2020 ba 2021, bokki taalibe dañ ko awale ci jumtukaayu xarala yu yees yi ba mu gën a leer bu baax a baax. Ku mas am rek Ar-Risaala mbaa mas koo dégg, ñu ngi sàkku ci moom mu dégluwaat Ar-Risaale bi nga xam ne dañ ko awale ci jumtukaayu xarala yu yees yi, bari lu ñu ci dagg, bari it lu ñu ci yokk. Mel ni boo tolloo ci asaka, takk-takk boobu nga xam ne bu yomb jàpp la ci wàllu asaka, dañ ko fa andi te amu ca woon. Boo tolloo itam ci buntub an nikaax, muy baabu nikaax, buntub sëy, am na ci njëlbeen gi, am na itam ca mujjug buntu ba. Boo jàllee ci buntub jaay, am na defaraat, ndax ba dañ daan tomb ci boo jaayee dara wëlbatiku jëndaat ko ca waxin wa daa amoon njuumte, waaye boo ko dégluwaatee léegi soppi nañ ko. Boo àggee itam ci buntub miraas, am na fa ñaari waxin mbaa ñetti waxin yoo xam ne soppi nañ ko fa. La tàmbale nag ci baabu jumalin minal faraidi wa sunani alwaajibati moom ba ca mujjug téere ba bari na lool ay yokk yuñ ci yokk ak leeral, nde lañ fa dagg sax moom bariwut, waaye daal yéen ci yokk moom ba ba ngay àgg ci mujj ga lu yaatu yaatu la. Kon ñoo ngi sàkku ci ku mas a am rek Ar-Risaala, moo xam da nga amoon biñ def wolof kese mbaa nga amoon bañ boole woon wolof ak arab yaar yépp, moo ngi sàkku ci yow rek nga dégluwaat bii nga xam ne moom lañu yeesal nii, defare ko nii, te dolli noo ñaanal ngën ji njëggal taalibe gu ñu nangu tey ëllëg ak mujj gu rafet faaw faaw, fasaale ko itam bokki jullit yeek bokki taalibe yépp yépp.